Voilà, maa ngi nuyu kilifa yi ñu toogal fii ci ay bi, di jiital ci nuyoo bi suma sëriñ, Sëriñ Modou Asta Mbàkke ak Sëriñ Saliou Mbàkke Balla Dior, di ci teg sëñ Xaadim Mbàkke laay wax Balla Dior, ak sama sëriñ, sëriñ Seex, sama sëriñ, sëriñ Seex Ñas, di ko wax ñun ñëpp ñu ngi wàcc la 3 incha Allah siyaara Léona bi. Di ci teg sunu xarit Imam Dramé ak suñu mag, suñu kilifa di Cheikh Tahirou Fall mi nga xam ne moom mooy suñu kilifa ci jataay bi. Di ñaanal bu baax Omar Bamba Diop bi nga xam ne fii ma toog tey moo fi waroon a toog, te Yàlla def mu nekk ci ay loxo te dara yóbbuwu ko fu lu dul dañ koo tooñ. Di ñaan président Macky Sall mu bàyyi ko balaa màggalug Daaru Muxti, ndax moom maam Thierno Ibrahima Faty rek ku ko xam moom nga ko xamee, moom la daan noyyee, moom la bëggoon. Ndem nag bisub maam Thierno baa ngi ñëw, ñu ngi koy ñaanal ci barke maam Thierno, Yàlla génnee ko fa mu nekk. Di wax ñaari baat rek, parce que daanaka bu ñu dégloo Imam Dramé, déglu sëñ Cheikh Niass ak Oustaz Tahiru rek, dañuy wax daanaka mënoon nañu bañ a jël kàddu, ndax liñ war a wax ak liñ bëgg a wax lépp wax na ko. Li ci am solo rek mooy di soññi parti bi ñëpp ñu roy ci ñun waa Modap, donte nag sax tegtalewut ne dañoo tëddi nelaw ñoom, waaye dañoo toll foo xam ne Sénégal moo soxla, peuple bi moo soxla. Kon kenn ku nekk sa poos waru koo fekke, sa temps itam waru koo fekke, ndax dañoo nekk ci benn tournure boo xam ne liggéey dëgg moom la ñuy laaj pour ñu mën a gagner élection yi premier tour, waaye gagner ko ngañaay goo xam ne maanaam amut laam-laamee. Bu 20 heures jotee, bu rajo yi waxee rek, ñëpp danañ xam ne kii daaneel na kii mu jeex. Ndax ñiñ ko séqalkat dañoo nekk nit ñoo xam ne wër-wërloo ak tappale dañ koo mën. Kon waruñoo gañe sax 55% ki 60%, 70 ba 75% lañ soxla, te loolu liggéeyee ko man. Beneen bi ci des mooy procès bi, ñi ci tëdd, ñi ci ñàkk liggéey ak ñun ñii rek, bundu xataal gii ñu ñuy bundu xataal ci Sénégal dafa metti. Bari ki démb damay wax téléphone ak kilifa, ma ne non, bu ma taxawee ci ëtt bi mën naa am nit dégg ma, xaaral ma dem ci buntu kër bi. Ma taxaw ci buntu kër bi di wax téléphone ba mu yàgg, ma avancé ba ca bopp koñ ba noonu, taxaw fa lu mat une heure de temps wax téléphone ba noppi di ñëw. Bi ma ñëwee damaa fekk sama waa kër yépp ci buntu kër bi ñu taxaw, tiit nañ pour ñoom jël nañ ma ba yóbbu ma bu yàgg. Réew moomu lañ yor, mooy ku gisul sa mbokk sax yaakaar nga ne jël nañ ko ba tëj ko wala jël nañ ko ba rey ko. Kon sénégalais yi seen xel dalut. Loolu nag li ko fiy jëlee mooy élection yii di ñëw la 25 février, ñu taxaw jële fi, jëli suñuy carte avant tout, parce que képp ku ne da ngaa bëgg a jàppale Ousmane Sonko, li nga mën a jàppale la ca gën mooy wateel ko. La nga ko mën a wateele nag mooy carte d'identité, te carte d'identité yi ñi ngi fees dell ci préfecture yi, fees dell ci maire yi, ba noppi ngeen yor nekk ci Facebook bi di coow. Loolu amul solo. Na kenn ku nekk dajale sa njaboot, ku war a dem jëli kartam na ko dem jëli. Damay wax ne taxawaay bi, ku bëgg a xam nu mu war a toll rek, na nga gëmm nga xalaat Amadou Ba wala boog candidat continuité bi mu nekk ca palais ba def passation de service ba noppi. 10 at yooyu, coono bi nga nar a dund ci Sénégal, boo ko xalaatee di nga jël coono boobu nga def ko ci 21 jours yii ñu war a campagne pour musiba moomu bañ a am ci Sénégal mukk. Sëñ Sambay day wax ne ku dul xalaat guddi gu njëkk ci bàmmeel, loola neex defal. Waaye damay wax ne ku dul xalaat continuité ci palais bi, bu la neexee campagne bi tëddal heure bu la neex, yeewul heure bu la neex. Waaye kuy xalaat daal continuité ci biir palais bii, doo amati heure tëdd, doo amati heure yeewu. Waaw, ku dul xalaat guddi gu njëkk ci bàmmeel, loola neex defal. Waaye ku dul xalaat continuité dugg na palais, waaye heure bu la neex yeewul, boo amee sa xaalis téyel, boo amee sa discours téyel. Waaye bu ngeen sàgganee ba continuité dugg ci palais bii, danañ yokk torox giñ torox, danañ yokk coono biñ sonn, danañ yokk jaaxle giñ jaaxle. Loolu moom sénégalais yépp laa koy wax: bu kenn am heure, bu kenn am heure tëdd, kenn ku nekk dellul ci sa dëkku baay ak sa dëkku maam, wala nga dem fa nga takke soxna, baa nga dem ci say goro, lépp pour rek bu élection yi jotee Bu ñu mënee gagné 80% sax ñu jël. Lu mu gën a gaaw rek gën a leer rek moo ñu gënal. Ndax loolu mooy li war. Te nag Ousmane Sonko da koo liggéey, parti Pastef liggéey ko ba mu des 20 fan. Su Sonko nekkoon ci bitti, bayreem ak mbooloom ak xëyba mate na dem wër Sénégal def li muy def ñëw toog. Su boobaa ñun ñii ñëpp mën nañoo nekk ci suñuy kurus. Waaye nag bàjjo ba nag dafay nekkut, dañ koo téye. Te téye gi nag liñ ci identifié bokkoon na ci dañ koo téyewul woon ca législatif ya, mu dem campagne xaw leen a rey. Ñu ne kon buñ ko téyee bu campagne ut danañ am benn 10% boo xam ne bu Sonko campagne woon ñoom danañ wate. 10% boobu nag nañ génn campagne pour nangu ji ko, ba nga xam ne Sonko campagne ak mu bañ a campagne ñoo yem. Wala sax ñu ne bu Sonko bu ñu yëgoon bàyyi Sonko mu campagne pour Cheikh Bara ak Cheikh Tahirou ñoom ñi bañ a génn ci terrain bi. Parce que jàpp naa ne ñun ñëpp buñ génnee kenn ku nekk def li nga war a def ci 22 jours yooyu, moom mooy raw bu Ousmane Sonko génnoon. Donc kon loolu nañ ko bàyyi xel. Deuxièmement bi may waxaat rek mooy Ousmane Sonko ci boppam, xam naa ne wax ji dana ci jot, mooy kilifa diine yi dañ koo ñaanoon ca mois de mars ne ko bàyyil, mu ne ku ngeen di ñaan nekku fi, waaye ku ngeen di jox ndigal mu jëfe ko moo fi nekk. Ba loola amee Sëriñ Muntaxa Mbàkke wax ko ne ko man de Ousmane ameel naa la bor, te sëñ Muntaxa de mooy sëñ Touba, ku mu ameel bor dana la fay. Ma toog di seetaan Ousmane Sonko barki démb mu ne maa ngi ñaan sénégalais yi soit bii ma def muy Bassirou Diomaye Faye nañ ma ci fekk si. Dafa ñaan comme ni ko sëñ Muntaxa ñaane woon, waaye ma gis sénégalais yépp di ko tontu rek te bàyyiwuñ xel liñ ko tontu. Ñun amuñu luñ lay may, dang ñuy digal rek koo joxoñ ñu dem fa. Muy baat ba mu tontu woon sëñ Muntaxa, sénégalais yi di ko tontu, kon sëñ Muntaxa fay na ko borom. Ndax su fekkente ne kilifa diine yi dafa jekku état bi, moom kilifa diine ne ko ñaan naa la, mu ne bul ma ñaan, digal ma rek ma def. Moom bu toogee wax sénégalais yi ne leen ñaan naa leen, ñu ngi koy wax Ousmane amoo fi koy ñaan, koy digal mu def nga fi am, te insha allahu sa ndigal loolu 14 régions Sénégal yépp danañ ko jëfe. Mooy taxaw jël bulletin Bassirou Diomaye Faye wote ko sans xalaat, sans doute, sans dara, parce que xam nañ Diomaye nag, Diomaye mooy Ousmane te Ousmane mooy Diomaye. Kon nag ñoom ñaar koo ci jël rek jël nga ka ca des. Te nag yonente yàlla Moussa ba muy wax yàlla ne ko defal ma sama rakk ji muy Haarona ab yonentu, la ko yàlla waxoon rek la ñuy wax xat utiita suhlaka yaa Moussa. Jeex na. Ah, Jomaay moomu nag yàlla dafa dogal ah Ousmane la ñuy wax Zil Noreyni, borom ñaari leer yi. Moo ne mënoon nañ ko wax borom genn leer gi de, waaye borom ñaari leer lañ wax. Kon nag ñaari leer yi boo ci topp rek ci Ousmane lay delloo. Benn leer gi boo ko toppee mu yóbbu la ci Ousmane Sonko, geneen leer gi boo ko toppee mooy Jomaay mu delloowaat la ci Ousmane Sonko, ndax mooy borom ñaari leer yi. Jomaay nag dafa am lu ci am loo xam ne dama bëgg sénégalais yëpp bàyyiwaale ko xel, ndax bulletin bi gis naa ne amul lenn luñ mën a tudd ne lii mooy bulletin Diomaye Faye moo nekk ca bulletin ba. Comme ni ñuy mën a waxee bopp fas wi nga xam ne dañ naan moytu leen bulletin bopp fas woowu baaxut. Amuñu ñun mandarga, waaye dafa am mandarga moo xam ne moo doy mandarga, mooy mbooleem candidat yëpp, 20 candidat yëpp, ka ca am sikkim ba rek, bàyyi sikkim bi rek mooy Diomaye. Kon maire yeeg paa yeeg ñiy doog a wateeg borom bët yu naqari yeeg ñépp rek ab sikkim neex naa xam. Candidat yi 20 yëpp benn Pape Djibril laa ci gis moo yor as sikkim su toll nii, te dinaa ko wër ba gis ko wat ko. Waaw, campagne bi moom xam naa fu ñu daje maag Pape Djibril dinañu bàyyee suñu sikkim moom, sikkim moom ñoo ko moom. Waaw, loolu na leer nañ ñi. Waaw, Pape Djibril jox naa la ultimatum 24 heures sikkim bi na dañ. Waaw, candidat yi ci des yëpp nii la def nu rus mennum Diomaye moo ci yor ay faas, na ngeen ko xàmmee borom faas yu jekk yi rek. Kooku mooy Ousmane, ko ko wateel wateel nga Ousmane Sonko. Te nag dafa am lu ci am lu baatine, mooy turandoom sëñ Basiiru ay faas lañ ko doon xàmmee. Boo déggee buñ la joxee junni nga ne ñu naan la jox ma bas, ñu naan mooy junni. Sëñ Fallu moo daan tooñe sëñ Basiiru bas, ndax dafa am ci kayitu téeméer wa jamonoy sëñ Fallu dafa am paa buñ ci defoon bu am ab sikkim. Sikkim bañ ci defoon nag sëñ Fallu xool ko di tooñ naan borom sikkim bi sëñ Basiiru la. Looloo tax mujj ñi naan junni bi ku ne koo ne bas rek ñi xam ne junni ngay wax. Kon turandooy Diomaye Faye ci boppam ab sikkim lañ ko daan xàmmi koo, mooy sikkim bu jekk ba.
Kon nag Bassirou Diomaye Faye bulletin sénégalais yépp nañ ko xam ne kuy wate rek wateelal borom sikkim bi.
Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barakallah, jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah. Ahsant. Jërëjëf Cheikh Bara, defe naa ni miin nañu kàddoom. Kon nag borom sikkim bi, Serigne Bassirou borom sikkim bi, kon moom la ñu président Sonko joxoñ, waaye kilifa yëpp moom lañ joxoñ. Ñu bëgg a tëj kàddu yi nag ci lan la MODAP fas yéene def ci campagne yi. Junj nañ leen ni MODAP dafa am particularité lu ñu Yàlla may, mooy ay sëriñ daara lañ yor, ay imam, ay jàngalekat ak ñi nga xam ne ñooy waxtaanal nit ñi ci rajo yi. Waxuma rajo yi rek, rajo communautaire yeeg fépp ci àddina. Ñooñu tey buñ ko doon xëccoog nit ñi, defe naa ne danañ ci am lu 90% muy sëriñ si. Ñooña danañu am daje yu ñuy dajeek ñoom. Nuñ koy defee nag, loolu ñun suñu stratégie la, ba coordonné ak ñoom, ba bennoog ñoom ci wàllu discours, ba ñu ànd wax fa nga xam ni suñu kàddu mënu faa àgg, suñu jëmm mënu faa àgg. Ndax Cheikh Bara lii mu wax nii tey, ku ko dégg tey làkk soose te say mbokk war koo jariñoo, man nga koo firi ba say mbokk jariñoo ko, te moom du dem foofa wax ak ñoom. Loolu nag ñun am nañ ko, capitaliser nañu loolu. Mooy lu jëkk li ñuy def. Ñaareel bi mooy danañu def tournée nationale, incha Allahu taala. Tournée nationale bi nag mooy ñun dañoo am suñu campagne bopp, dañuy dem daje ji ak daara yi ak sëriñ si ci département yi. Bu ñuy demee wax leen lan la parti Pastef indi ci programme lu jëm ci wàllu daara ak yar ak lu koy suqali, te loolu pare na bu yàgg ñu doog a ñëw. Pastef moom.